Naa leen tey nag damay ñëw def jàngat ci daje bi amoon entre le président de la République ak bureau politique bu parti bii di Pastef. Ba ñu fa génnee démb nag, ñu bëri di ñu envoyé ay alhamdulillah pour apaiser tension bi, pour dalal ñi nga xamante ni nii ñi ngi ci internet bi. Ñun ñëpp aussi ñu rafetlu ko. Mais li nga xam ne moom moo amoon dëgg-dëgg ci waxtaan bi, am na ay non-dits yoo xamante ni nii ba léegi waxuñu ko nit ñi. Parce que bu fekkee dañ ne divergence dafa am, muy ñàkk déggoo, d'accord, bu fekkee ne xëy na xuloo amul woon, gëm na man dama gëm ne loolu amul, mais juboo am na. Ba ñu ne sax le premier ministre nangu na dakkal conseil bi nga xam ne jëloon na ko, mu waroon a jeex le 21 te mu waroon reprendre le 24. Ñu ne finalement dakkal na ko démb, dem na primature, bu ñu sukkandikoo ci journaliste bi di Babacar Touré. Donc si loolu noonu, président dalal bureau politique bi, mais lan lañ fa waxtaanee? Mooy li indi woon divergence bi entre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba léegi loolu noonu jugu fa, ma nga fa. Mooy c'était maanaam juboowu taf yëngal la pour apaiser tension bi, mais li nga xam ne moom waraloon coow li, loolu ba léegi ma nga fa. Les champs de système yi nga xamante ni nii moom mette woon Ousmane Sonko, am ñaar ñoo xam ne rapport daf leen a épinglé, mu jàpp ne waruñu nekk seen biir parce que dëppoowul ak jub jubal jubbanti. Ba léegi ñooñu noonu ña nga fa. Te si loolu président lan la si tontu si cadre Mimi Touré? Président dane rapport boobu kat Macky Sall moom moo ko commandité woon. Kon déjà mi si communication rek mi ngi ñuy wax nañu rapport boobu benn commande politique la woon boo xam ne Macky Sall daf ko defoon. Xëy na dafa bëgg wax nit ñi ne leen benn moyen de pression la. Tey rapport Cour des comptes bi ñuy wax si affaire dette cachée bi, opposition bi lan la ñuy wax? Dañu naan pouvoir bi ñoom ñoo ko commandité, parce que pouvoir kay buñ nee IGE, mais pouvoir moo koy commandité, moo naan ko defal rapport si nangam, gëstul si nangam. Mais est-ce que loolu dafay tax mu ne ko jàppal diw wala tëjal diw? Déedéet, parce que IGE dafa nekk biir palais de la République, bokk si presque si cabinet bi. Kooku président kat mën na gis dara, mu ne ko def leen si lii rapport, mais amul naan jàppal diw wala bàyyil diw. Léegi nag bu président ne rapport boobu Macky Sall moo ko commandité woon, kon mi ngi wax ne kon rapport bi rapport politique la woon. Donc voilà, nekkul loo xam ne jërul ñu siy sonn. Kon Mimi Touré dafay continuer di nekk fa nga xam ne fa la nekk, si poste bi mu nekk. Lekka Abdourahmane Diouf nee na dinañ si gëstu, mais coalition bi, mais ba léegi Diomaye daf ko dëggal, parce que dëggal na ne moom moo jox ndigal Aminata Touré ngir mu doxal coalition Diomaye président, parce que nee na Mimi Touré bi muy metti dafa mouiller le maillot, maanaam Mimi Touré nee na bi muy metti dafa jàpp si combat bi. Loolu nag bu ko dee waxul si par rapport ak événement yi amoon 2021 ba 2024 bi ndaw ñi di dee, déedéet, parce que fi muy waxee mooy Mimi Touré ñëw na jàpp si coalition Diomaye président, loolu mooy mouiller le maillot bi, mais gis ñu leneen. Donc léegi nag il faut ñu wax sénégalais yi dëgg, ñu xam lan moo xew exactement. Te man gëm naa ne actuellement premier ministre xëy na tey dina dem conseil des ministres, dina ànd ak président liggéey. Mais problème bi nga li nga xam ne moo indi woon coow li tax divergence bi am, gis nga loolu fekk réglé wuñu ko ba mu teg à côté li ñu diggoon sénégalais yi ci système bi, ñu jël ko waxtaan ci ba juboo tey à côté, même buñ juboo waatee tamit yàgg-yàgg ay coow dafay amaat. Léegi nag il faut président moom mu wax nit ñi lu leer. Affaire mandat, d'accord, nee na xamul sax ba xam 2029 dina ko fekkam déet, kon du wax ci affaire mandat. Macky Sall bi ñu ko falee 2019, 2020 ñu laaj ko ci, dane du ma ne oui, du ma ne non. Kon man sax benn côté d'accord naa, parce que bu xasee bu wax ci waxu mandat heure bii nii, xëy na mën na indiwaat yeneen coow, gars yi mën a concentré wu Sonko, ñi koy yàqal mën ko yàqal. Mais ba léegi nii wii nii non la rek, comme li Macky Sall defoon, parce que 2029 ba léegi wóoruñu ba xam Diomaye dafay posé wu, dafay postulé wu ci deuxième mandat, oui wala déet. Mais daal li ma wax mooy nañu wax sénégalais yi dëgg, loolu mooy dëgg. Bàyyi taf yëngal beeg leader yi ku génn naan alhamdulilah, te alhamdulilah tegu ko ci dara lu leer. Te loolu sax bu yàggee yéen ñi koy def dafay yàq seen crédibilité. Man nag damay rafetal, waaye ci dëgg laay dox, te dëgg boobu noonu moo ñu lié ak sénégalais yi, lié ma ak ñi nga xam ne ñoom ñoo may seetaan.
Asalaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Voilà gars yi, aimé leen vidéo bi, ngeen partagé ko. Voilà, yéen ñi nga xam ne abonné goo leen, abonné leen. Gars yi, démb bureau politique bu Pastef daje nañu ak Jomo Kenyatta. Bañ fa dajee ak moom, gis naa nag ñenn ñoo xam ne ba ñu génnee bind nañ ci seen page Facebook: "Alhamdulilah, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko." Am na ñu bind loolu, mais dafa am ñeneen ñoo xam ne Dañoo weddi loolu tamit, ku ci mel ne Cheikh Bara Ndiaye, ndax Cheikh Bara Ndiaye moom lii la indi. Cheikh Bara Ndiaye dafa wax ne carrément, maanaam daal ci gàttal rek, ci résumé, maanaam dara changé wul, dara changé wul. Jomo Kenyatta fa mu taxawoon fa la taxaw ba léegi. Maanaam ndaje mi ci gàttal amul woon benn solo, parce que daje liñ koy def mooy pour ñu am ay solution. Mais yéen daje ngeen ak moom ba pare, mais ana lan la jël loo xam ne rek da ko tegaat ci suuf ci li indi coow li yëpp? Lan la ci jëloon loo xam ne rek delloowaat na ci ginnaaw wala tegaat na ko ci suuf? Amul. Lam doon def yëpp mu ngi ci taxaw ba noppi. Il a assumé ses responsabilités ci ay décisions yi nga xam ne moom lay jël. Laaj nañ ko ci Jomo Diomaye président bu bees bii nga xam ne moom la Mimi Touré di taxawal, mu ne moom moo ko sant. Xam nga man waxoon naa leen ko, ne woon naa leen man gaw ma ne Mimi Touré am na sañ-sañ boobu, am na fit boobu. Loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ne li muy def Mimi Touré nii, li muy def ndigal la ci am, te taxawul wax leen ne da ciy dellu ginnaaw. Kon ça veut dire que mooy Mimi Touré day wëy di liggéey liggéey bi muy liggéey ba noppi. Argument bi mu joxe nee na Mimi Touré maanaam dafa mouillé le maillot, dafa fekkee maanaam daal ba muy metti mu ngi fi woon. Mimi Touré kañ la doon metti bu nekk fii? Kañ la metti woon Mimi Touré nekk fii? Kañ la metti woon? En plus Mimi Touré bu dee ba muy metti dafay nekkoon sax, récompense bi nga ko war a récompenser moom mooy nga tas sa mbooloo, xàjjali ko ak say nitu démb. Loolu mooy récompense bi. Yow ñi nga àndaloon mooy waa Pastef démb ak barki démb, ñooñu kay ñoo fekke ba muy metti. Mais Mimi Touré moo fekke ba muy metti. Léegi moom moo mérito jiite Diomaye président. Aïda Mbodj moom xanaa moom fekkewul démb ak tey de, moom même muyewul la mooy de. Aïda Mbodj kay xanaa bu dee wax, bu dee ci digganteem ak Mimi Touré rek, ba mu fiy nekk Mimi Touré nekk fi woon. Ba mu fiy nekk di défendre Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla Mimi Touré mu ngi woon fële di sànni ay xeer ak di wax lu ko neex Ousmane Sonko.
Député Ousmane Sonko di wax, jël Facebook am ne voilà, mu ngi woo xale yi ñu génn ci mbedd mi dox jëm xaw ma fan. Dañ dem, demuñ fenn sax, moom ci boppam demul fenn sax. Ba mu ko waxee ba tey ma nga këram toog.
Biir cuisine.
Voilà, doomu jàmbur yi nag moom ni mu ko gisee mooy moom bu jàppee ne am na loo xam ne lii xëy na du li mu bëgg, mu woo doomu jàmbur yi ci mbedd yi ne leen ayca leen ñu dee, ñëw ñëw leen yéen ngeen dee. Bu amee lu mu bëgg nag, parce que nag moom après kenn du ko dégg. Sénégal moo mag Ousmane Sonko. Sénégal, Ousmane Sonko dana politique ba jeexal bàyyi ko fi. Loolu moom aussi dañu bëgg mu leer naññ ci boppam moom it. Waaye bëgg a indi fitna, parce que nag moom li ñuy bëgg a wax nag mooy nitu fitna la. Moom li mu jàpp mooy li mu bëgg bu amulee nañu indi fitna, nit ñi génn ci mbedd mi, seen bakkan yi.
Tey nga jël kooku noonu, yow nga ne da nga koy xëcc, da nga koy taf sa kaw, da nga koy protéger. Leneen li mu ci gën a metti nag, rapport bi nga xam ne épinglé na ko, nga jël rapport bi bëgg koo def rapport politique. Léegi déjà yow opposition bi yaa ngi leen may ay argument, parce que fii rapport bi fi mas a génn dañ koy considérer ba keroog yoon di wax ne lañ koy jiiñ moo ko def wala defoo ko. Yow en personne, en tant que président, nga ne rapport bi rapport commandité la. Ah, maanaam man ndaje mii dafa gën a yokk sama tiitaange, maanaam sama njaaxle da ciy gën a yokkoo, maanaam sama découragement da ciy gën a yokkoo, maanaam sama naqar da ciy gën a yokkoo, sama métti li ma ci naqari ci ndaje mi moo bari. Su ma gisee nag ñenn ñi bëgg ñoo bëgg a nax askan bi, bëgg leen a nelawloo, bëgg a gëmloo ne tout est bien, Sonko mooy Jomaay. Sonko du Jomaay et c'est lazim. Sonko du Jomaay, bàyyi leen loolu. Bu leen neexee nag ngeen xool nu ngeen di rafetalee affaire yeeg naan waaw nangam nangam, mais Sonko du Jomaay. Boo leen ñu may suñu jàmm, ngeen bëgg ñoo foog forcer Sonko mooy Jomaay. Mimi Touré moo fekkee démb ak tey. Mimi Touré fan la fi muyee la mayo? Ah, muy Mimi Touré li mu doon def intérêt moo taxoon mu koy def. Mimi Touré bu doon nit koo xam ne nit ku normal la, du dugg ci biir mbooloo mi di xaajale mbooloo mi. Tey jii Diomaye président bi nga xam ne moom la Mimi Touré di sos nii actuellement, est-ce que xamee ne Pastef bokku si? Maanaam yow en tant que président, yow nga ne ñu yow yaa ngi suñu biir, mais yow sa mbooloo mi ngay sos ne ñun bokkuñu si. Luy loolu? Yow da nga bëgg a bokk fee, bokk fii. Maanaam yow yaa ngi Diomaye président bi nga xam ne yow yaa ko jiite, mais en même temps yaa ngi ci Pastef. Luy loolu? Yow Diomaye président bi nga créé, yow bi nga créé loo Mimi Touré, waa Pastef bokkuñu ci boobu de, bokkuñu ci boobu liste ba ñu publier, gisoo leen fa turu Pastef.
Léegi loolu du gàcce? Yow en tant que président, nga xam ne yow parti bi lépp moo la ko defal ba nga doon li nga doon tey. Yow sa Diomaye président bi nga créé tey, ñun publier benn liste boo xam ne am na 22 parti, sa turu parti yow nekk fa. Après nga ne yow si ñun nga bokk, bokkoo fi, bokkatoo fi, bokkatoo fi. Gars yi nañ wax wax ji mu leer. Man instant bi xam naa ne daal, man daal xam naa ne daal fan yi dama sam am envie gàddaay daal, génn réew mi, dem toog tuuti, xaw a déstressé wu quoi, xaw a changé tuuti air. Boo leen ma gëjee gis daal, xam naa ne bu lee ma kii, bu lee ma laajte, maa ngi si jàmm quoi. Ah, parce que vraiment temps yi daal ma saisi desi daal, vraiment yi maa ngi toog nii rek di reetaan nii, ah, di def ay vidéo, mais xam naa si amatuma envie def dara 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 ci saa yi ci ay vidéo. Mooy loolu quoi, parce que dafa am ñoo xam ne fi mu toll nii dañuy xaar sama vidéo quoi, dañuy xaar information yi, dañuy xaar sama xel wala sama xalaat bu tuuti bi nga xam ne am naa ko di ko partager ak ñoom quoi. Loolu laa xamul nu may def rek, mais bu dee man na, mais maa ngi si jàmm de, maa ngi si jàmm waaw. Xaw ma nag kañ lay doon, mais xam naa ne daal fan yii daal xam naa ne affaire yi, man affaire yi safatuma géej, safatuma yéet, safatuma dara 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 dara, parce que man lii laa xamul lan la, lii lan la, lii kokkali la wala lii lan la. Yow li indi coow li, ngeen dem dajaloo ba pare, réglé woo leen ci dara, réglé woo leen ci dara dara dara, amu ci lenn loo xam ne sa waa ji réglé na foofu, réglé na, amul dara lu fa réglé wu. Au contraire sax, maanaam dafa am yeneen mbir yu yokkuwaat ci xar mi, ay nii wii nii noo beeg yooyu yëpp mu ngi ci biir. Mais waaw, on verra, ak doxo jamono ngi suñu kanam quoi. Fi mu toll nii yooyu mënaguñ cee wax heure bi, parce que du waxtoom quoi, ay affaire candidature ak yooyu nañ bàyyi ba heure ba jot ñu xool ba xam lu muy joxe. L'essentiel mooy moom mu beru bokk boo daal di déposer candidature am ak yooyu yëpp, am na si droit, am na droit élection bii di ñëw, am na droit bokk si. Mais voilà, loolu moom amul problème. Moom wax dëgg Yàlla, man tiituma ko, tiituma ko dul moom. Bu ko neexee élection bii di ñëw na bokk, am na ci droit, ndax am na droit laaj ñaareelu mandat. Waaye nag àdduna ko belel jeeri. Man daal politique Sénégal bii, ah non, si déçu quoi. Du ma xam sax lan laay, nan laay waxee, lan laa war a wax, xaw ma tuma ko. Ñii nekk fii di jéem a dalal xel nag, génn leen ci li ngeen nekk, bàyyi leen naxaate bi quoi, bàyyi leen nekk fii di génn di bind ay alhamdulilah ak ay Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Loolu naxaate la. Bàyyi leen di dalal xelu nit ñi te fekk leen waxa leen problème bi réglé wul dara, réglé wul dara dara. Sonko na nekk Diomaye, na Diomaye nekk Sonko. Léegi ñoom nañ nekkante, ñoom ñaar nañ nekkante, am problème. Léegi nañ nekkante, mais lii fi mbër mi di tàngee moom ak fi muy xoyom xoyomee nañ ko wax. Sawaay jël na yoonu boppam. Da ngeen nar a toog nag mu di leen nax nii, di leen raay raayal ba jaar seen kaw jaar. Xanaa loolu doo leen ko nangu yéen waa Pastef. Politique moom yaakaaruma ne kenn dàq na leen ko, wala bu ñu leen ko dàqee seen waa ji moom dàquñu ko. Ousmane moom ñi ko dàq politique bariwul. Waaw, na ngeen gën a vigilant nag. Fi mu toll nii vigilant dafa jot. Waaw, yaakaar ak yenn confiance yi moom kenn dootu ko fi joxe. Def leen tere attention. Waaw, nit ku dem ba jël décision am dajale, maanaam yow ñi nga dajale nii ñooy bureau politique bu Pastef. Ñooñu tey bu ñu demee ba lay laaj ay question, déjà liñ lay laaj xamuñu ci dara. Buñ ci xamoon dara duñ la ko laaj. Yow ñooñu ñoo waroon dem si ay plateau ñu di leen poser question yi ñu lay poser yow, ñoom ñuy joxe réponse, parce que am nañu réponse, mais ñoom amuñu réponse bi. Moo tax ñu la koy laaj yow. Mooy bu ñu lay laaj ci affaire Mimi Touré, ndax coalition bi nga xam ne moom la nekk di def nii, ndax yaa ko sant. Xam nga kon ñooñu yëguñu woon loolu. Yow déjà yow ba ngay toog di wax ak Mimi Touré ba di ko jox ndigal, kon ndekete bureau bu Pastef bi nga bokk yow yëguñu woon ne yow yaa ngi joxe ndigal ngir ñu sos beneen Diomaye président. Ñoom yëguñu ko woon ba ñëw di la ko laaj, yëguñu ko woon. Déjà bureau Pastef bi nga xam ne yow Pastef bi nga xam ne ci nga bokk, amuñu benn leeraange ci ndax yow 2029 da ngay bokk wala doo bokk, amu ci benn leeral.
Ñoom xamuñu dara ci loolu. Bañ ñëw di la laaj ndax 2029 da ngay bokk wala doo bokk, et cetera. Nga ne ñu Mimi Touré li muy def yaa ko sant, parce que mu ngi fi woon ba muy metti, ba muy metti. Mimi Touré ba muy metti mu ngi fi woon, ba muy metti, ba muy metti. Ti ti ti. Man ban xeetu metti lay wax? Bi ñuy wàcc ci mbedd mi di xeex de, moom mu ngi woon toog fële di jàpp ñaamuram, di wax naan ko jëlee APR ak yooyu, ak Ousmane Sonko yaay génn loo xale yeeg yaa leen di tayleeg yooyu noonu. Loolu la doon wax de. Mimi Touré keroog jour ba Assemblée nationale taxawee di fal président, bu doon moom la ñu dugal turam, kon heure bii du toog sa wet de, yaakaar naa, parce que moom la ko fa jële du ay question dafa gis lu jubadee ak dafa gis lu dëgg, déedéet. Macky Sall moo ko ne jiiteel liste bi, bu ñu gañee yaay doon président Assemblée nationale. Mu jiite liste bi, ñu def seeni mbuxum ba gañe élection yi, ñu teggi ko teg Amadou Mame Diop. Ci jour élection bi la geddaay génn biir Assemblée nationale. Loolu fàttewuñ ko. Maanaam yow ci biir ci jour bi nga ñëwee ba toog, nga gis ne gars yi changé nañ données yi, jël nañ beneen nit teg nañ ko sa place, ñu déclaré tur boobu ne Macky Sall nee na Amadou Mame Diop mooy candidat am, nga mer génn, xaaroo fa sax vote yi. Xam ngeen vote yooyu, gendarmerie ñoo dugg ci biir pour mën a sécuriser vote bi, parce que gars yi dañ doon jaxase affaire yi, parce que nee nañ affaire yi jaaru yoon. Mais loolu yëpp ba muy am, Mimi Touré moom jël na saagam ba génn. Ci guddi gi mu dajeeg Ibou Ndafa pale. Ba mu génnee ci la wax ne bàyyi na APR. Lan moo tax? Parce que yow la nga doon xaar mooy ñu ne la yow yaay président Assemblée nationale. Poste moo ko jëlee APR de, poste, problème mu poste moo ko fa jëlee. Après kooku nga ne ñu ba muy metti mu ngi fi woon. Ba muy metti Mimi Touré mu ngi fi woon.
God have mercy upon us. No.
Est-ce que bureau politique bu Pastef war nañu rencontrer Diomaye au palais?
Déedéet.
Rupture la.
Ndax am na espace bu ñu ko mën a defee?
Kat bureau politique dañu mat 50 personnes. Bay boo ñu defee ko ci parking stade ba ñu dem defee ji ko fa, mais waruñu ko defee palais bu dee rupture bi ñu doon woote dëgg la.
Tigi.
Loolooy dëgg sax nag.
Dëgg la.
Président de la République.
Toog nañ fii, je me rappelle, conférence des leaders Benno Bokk Yaakaar bi ko Macky defee palais, ñoom ñoo fa daje woon, toog nañ ci rajo ak télé, lu nañ wax ko. Nañ def liñ jaay sénégalais yi.
Loolu mooy dëgg nag sax.
Ci yoon ñoom bureau politique waruñu woon nangu sax di rencontrer Diomaye au palais, nañ ko wax. Kon bu ñu fa demee, lu ñu fa dégg nañ jël. Ils ne sont pas allés rencontrer Diomaye camarade wala militant Pastef. Ils sont allés rencontrer le président de la République. Parce que nag dëgg la de, président bi institution la, mais palais bi dafa am lu muy représenté de. C'est pour les affaires de la nation, pas pour les affaires politiques du président wala d'un parti politique. Kon rupture bi foofu la njëkk a yàqoo. Kon lépp lu ñu fa dégg leneen lu ci découlé wu, noo du baax.
À propos de sa candidature.
Dégg nga ma la moo tax man la Diomaye fee di Macky sans Macky. Parce que bu ñu la waxee 2029 nga naan xamoo ndax dina fekk muy dundam déet, mais bu dee loolu suba sax xamoo ndax di nga dundam déet. Jarul 2029.
Il a parlé d'un bis repetita. Bu dee dañu koy dund, on peut s'attendre à une trahison comme ni ko nit ñi doon spéculer fan yii yëpp ñu génn.
Xam nga la mooy trahison bi, Nabou? Dès l'instant que nit li nga diggee ak ñoom durant sa campagne électorale et tout, bi nga toogee yaa ngi defee neneen, trahison la. Quoi qu'on puisse dire, man je me dis que ni Diomaye bi doon wër di campagne, est-ce que Nabou, man toog naa des heures di suivre discours yi ñu doon tenir ci 10 jours campagne. Maa ngi ko commencé ci point de presse bi ñu defoon hôtel Azalaï di ko topp, mais je me dis que ni bon, Est-ce que amul ko amnésique ci diggante bi? Leneen ngay dégg fi mu nekk nii, leneen lan moo changé ci diggante bi? Man loolu moo ma intrigué te dafa gaaw. Te nag daf ñu dugal ci benn éternel recommencement, loolu mooy problème. Ba pare li gën a grave mooy y a eu 80 morts pour mu accéder fi mu toog. Te ce qui est dommage, man nii dama am benn pensée ci ñi nga xam dañ cey ñàkk seeni doom, bu ñu toogee gis télé di dégg yenn yi, lan la ñuy def seen xel? Sama doom daa dee pour rien.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu wu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu wu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatu néew kàttan, sëñ bi faboog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg. Waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.